Ziar ñëpp, sant ñëpp. Bon, comme que ñun nag, bon, def nañ élection locale, perdre nañ, d'accord, mais veut dire que Ngoye ñoo bëggul dara. Noonu la fa demee. Ñun xam nañ ni man noobul, man mbañ, man xam naa xale laa de, waaye dama jouer ak sama brain. Waaw, jàng taxul nga xam tous, mais itam ñàkk a jàng wóorul. Xam nga lan la fii nii daa am loo xam ne mooy loolu. Ñun Ngoye, il est temps mu changer, te loolu jeunesse bi moo ciy jàpp. Ngeen xam ki ñu war a fal, ki ñu war a fal pour mu toogal ñu ci commune bi, liggéeyal ñu. Kooku ñun ñoo koy gérer suñu bopp, xool ko. Mais xam nga ñun le cas mooy ñun duñu gisee ci benn point quoi. Loolu mooy suñu problème, te dañoo bañante. Ngoye li mooy problème bi, dañoo bañante, kenn bëggul sa moroom am. Mais xam nañ un homme compétent, xam nañ ko. Ah, man boo xam naa ku ko xamul it yow, mais leer na ma ne sama diggante ga Malick Fall bu yoroon Ngoye day développé. Waxuma de mu bañ de, mais xam naa ne moom il a les connaissances, xam na loolu, xam na ko. Ku ko xool it xam nga ne kii am na connaissance. Mais ñi la war a fal suñu nee nii ak nii, garaawul, li ci kanam rawuli bët. Un jour viendra, on va regretter tout. Mais d'accord, ñun lii ñaata yoon lañu dal toog fii ay kii nañ ko nangam nangam. Man citoyen la, man sama carte d'identité laa yor, j'ai le droit man ma kaas lu ma fi metti fii Ngoye. Wax Sénégal sax laay wax, waxtu ma la Ngoye ne ku ma forot de man, te fu ma nekk dama koy gëm, sama diggante ak Yàlla dama koy gëm. Te fii maak Malick Fall ba keroog mu ne ma demal wala ma dem ak Saliou ak ñépp ñi nekkoon ci groupe, man xam naa leen, su ma limee damay juum, mais garaawul. Yow li nga yor, yow Malick, bu la neexoon nga noos nga yor, bu la neexoon yow mën ngaa yor say famille, mën nga ko. Mais ñi nga xam ne amuñu liggéey ñooy taxaw di ŋañ nit ki, te yow kooku du am seen jot sax, mu ngi ci travail am, barki Seydina Mohamed. Mais ñiy toog amuñu liggéey, amuñu lu ñu def, ñoom ñooy toog di ŋañ doomu jàmbur yi, di wax ci ñoom loo xam ne dafay ñaaw. Mais foo leen di gis chaque jour en arrière, derrière, derrière, chaque jour. Wasalaam, waaw.